Gars yi moom, wax dëgg Yàlla, def nañ effort bu baax a baax a baax. Maanaam daal liñ ñu defoon ci Coupe du monde moom lañ fayu rek.
Absence su Sadio Mané si ñaari match yi, rawatina démb, est-ce que feeñ na?
Feeñul. Champion la nag, ndax gaynde la, def na lu ne te ji nañu lu ne, mais feeñul ci quoi.
Aliou Cissé kay na dem rek, lii bi sax du fa def dara.
Ah, dem na ba pare.
Na gën a dem rek.
Dem na ba pare.
Su paree foofu na gën a sori.
Parce que Aliou Cissé moo fi ne. Sénégalais yi nañ gore wax li am, mais pourquoi duñ ko wax? Sénégalais yi nañ gore, maam ñi leen defal teranga ñu koy wax, mais benn fër rek ñu ne mosoo def dara, loolu c'est faux. Loolu laa amoon li ma si wax. C'est moi Cissé Ngare mooy jox Coupe d'Afrique, maam moo teral Sénégal quoi, mais wan loo fi ay doon wane.
Grand, maa lay ziar.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Démb seetaan nga match Sénégal?
Waaw, seetaan naa ko, waaw. Non, baax na de, baax na, parce que équipe bi léegi da nga koy dugal mu jéngu jéem a égaliser, mais jamonoy Aliou Cissé moom suñ ko dugalee day arrière, su dugalee day arrière, loolu moo gën a bon. Ñun daal ka saay Pape Thiaw mi kontaan nañ si moom.
Loolu mooy lan? Bu dugalee arrière, bu ñu ko dugalee?
Suñ ko dugalee day arrière, su dugalee day arrière, kooku xamul lu du défendre. Léegi nag Sénégal soo ko dugalee benn day fipp dem fubali jéem ko jëli, loolu amutoon. Loolu leen bëgg si équipe. Équipe bi baax na, kontaan nañ, taxawaay baax na, rafet na trop.
Mais absence su Sadio Mané, ñu dóor 3-1, loolu aussi noo ko?
Du si dara, Sadio Mané moom def na fi dara gaa, mais su jeexalee na dem rek, ñeneen ñëw, parce que équipe noonu la, kenn du fi nekk éternel continuer, da ngay ñëw def la nga war a def dem, keneen ñëw. Moom jaajëfal nañ ko gaa, mais nag nuñ gisee équipe bi daal baax na, waaw, baax na.
Gisee changement yi ñu def deuxième mi-temps?
Looloo gën a baax nag. Aliou Cissé balaa muy changé match bi jeex ay 10 minutes, kooku dafa dëgër bopp. Kii nag day xool ne match bi sawaay dafa laaj changement, mu def changement tic tac. Waaye Aliou Cissé balaa muy def changement match bi 5 minutes a si def. Xoolal rek, dafa bëggoon a yàq sax Iliman Ndiaye carrière am, du ko dugal, balaa mu kaa dugal match bi jeex. Aliou Cissé kay na dem rek, lii bi sax du fa def dara.
Ah, dem na ba pare.
Na gën a dem rek.
Dem na ba pare.
Su paree foofu na gën a sori, na gën a sori.
Sénégal moo la jox Coupe d'Afrique nag, grand bale nga moo la jox Coupe d'Afrique.
10 ans la fi nekk, benn Coupe d'Afrique la fi indi. Mënoon na fee indi lu mu dee dee minimum trois Coupe d'Afrique ak équipe bu mu yor, équipe bu baax boobu, équipe boobu moo gën bii sax. Edouard Mendy nag moom, kooku moom jaajëf, moo mën si monde bi.
Grand, maa lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo bu baax.
Yaa ngi ree rek, kontaan.
Waaw, kontaan kay, kontaan bu baax sax, waaw.
Match bi?
Fii neex na moom trop, waaw, macha Allah, neex na trop. Gars yi moom, wax dëgg Yàlla, def nañ effort bu baax a baax a baax. Maanaam daal liñ ñu defoon ci Coupe du monde moom lañ fayu rek, waaw, vraiment, parce que équipe type lañ ñu tegaloon ñu ñëw, mais xam nga ñun nag Coupe du monde bi moom vraiment ni mu demee woon dañoo xawoon a am manquant, waaw, bu baax. Mais man seetaan naa coupe match Coupe du monde bi, seetaan match bi bu démb bi, mais bu Coupe du monde bi moom li mu jàngat bi mu ci amoon, xamoon naa ne Sénégal mënu loon a génn si, waaw, si match boobu, waaw, parce que dañoo amoon manquant yu bëri, waaw, loolu ku ne xam na ko. Bëri na nag ñuy classe ay Aliou Cissé ak yooyu noonu, waaye vraiment Aliou Cissé amuloon équipe jamono boobu, mënuloon a sori si Coupe du monde bi. Équipe bi tamit ñu gis ni macha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, waaw, vraiment tactique bi mu indi moom normal.
Parce que am na ñu ne il est plus offensif que Aliou Cissé. Aliou Cissé nangu loon jël risque. Boo xoolee deuxième mi-temps, changement bi ay Sabali booy boobu ak yeneen gars yi.
Waaw, xam nga coach bu nekk ak ni ngay réagir, parce que moom xëy na Aliou Cissé moom loolu mooy jàng, moom mooy gis-gisam quoi, noonu la mën a coacher. Même coach bi fi nekk ni tamit xëy na moom loolu la kii, waaw. Mais affaire yi moom ku nekk rek ak ni nga xamante moom nga jàng moom ngay répété, waaw, loolu la. Mën na jël engagement, mais mën na def loo xamante ni li daal xelam rek. Xam nga coach bu ñu la xasee ba jël la teg la si équipe, yow li daal sa xel rek, parce que yaa joueur yi nekk souvent yéenay def entraînement, yéenay def lépp. Kon li daal sa xel loolu ngay def. Kii tamit li daal xelam rek loolu la def. Jàpp na ne moom su attaqué am li mu bëgg. Aliou Cissé jàpp na ne moom jël def ndànk-ndànk te mu dem mooy tax mu kii, parce que wax dëgg Yàlla mënuñ ko kii nag fay moom wax dëgg.
Bon, c'est vrai que nag ay Sadio Mané, ay Gana ñu ngi jël âge, mais est-ce que jàpp nga ni am nañ relève carrément xale yi?
Bu baax, bu baax. Man kay li ma gis démb moom vraiment, li ma gis démb moom dama, parce que match bi commencement bi xawoon naa si am sax tiitaange bi Angleterre dugalee but, waaw, mais ma damay ba si kam, parce que man damay football, waaw, damay football, jaar naa ci football, xam naa. Mais bi ñu demee ba si biir, ma gis tactique Sénégal bi ni mu demee, ma gis ñu égaliser première mi-temps, deuxième mi-temps, dama ne su ñëwee gars yi suñ ko gëmee dañ ciy génn vraiment, bilaay wallaay, loolu moom lu ma gëm la woon moom.
Lan moo manqué? Sinon lan la ñu war a defaraat ci milieu bi wala défense?
Instant bi moom, wax dëgg Yàlla, gisuma benn manquant ci équipe bi instant bi nii. Kii même Sadio Mané sax, gars yi ñuy waxee Sadio Mané, Sadio Mané, booy buñ ko gëmee mën nañ ci génn. Mën na football nag, wax dëgg Yàlla, joueur la moom boo xam ne nii moom dootul mënuñ ko amati fii Sénégal, mais buñ ko gëmee rek mën nañ ci génn, parce que booy bi mujjee dugg noonu sol numéro 10 bi rek, kooku rek moom beneen affaire la. Waaw, mu ngoog. Waaw, xam nga grand joueur dëgg la, mais joueur yëpp koo fi gis rek ñaan Yàlla nekk grand joueur dem ba bàyyi. Waaw, mu ngoog, génération la, jékki-jékki bàyyi, ñeneen ñëw, loolu mënul ñàkk. Voilà, mënut ñàkk, mënul ñàkk, parce que
Ñu préparer relève.
Loolu la demee nag, il faut ñu préparer. Instant bii nii amul ay naan Sadio Mané moo fi nekkoon, Gana Gueye jógee nag, Cheikhou Kouyaté bi mu fi jógee ko, alors que kan moo ko remplacé? Ah, du booy Camara bi. Instant bi da nga fàtte, yow fàtte nga Cheikhou Kouyaté, ah, alors que kon noonu la Sadio Mané bi fi jógee, da ngay ñëw indiwaat keneen koo xamante ni mën na teg li Sadio Mané doon teg. Waaw, loolu la quoi, mën na Sadio Mané sax yee bu baax. Coupe d'Afrique day ñëwaat sax incha Allah, li ma gis nii, ñaan Yàlla rek bu soobee Yàlla.
Mais gars, du ma la jël ba ma dem nuyu waa ji gars, ah ma jël la. Mais Fall, Fall, mën na nga gisee match bi?
Ah, ñun moom Sénégal moom ñëpp xam nañ ko. Ñun moom ku ñu yeb rek dañoo fekk ñuy nelaw quoi, mooy loolu. Waaw, te Angleterre dañoo yoraloon bor, mais instant bi nii fay nañu ko. Waaw, fay nañu ko. Non, teg ci Brésil, teg ci Brésil, teg ci France. Te France ba muy am boobu xam naa ñun ay xale lañu woon, ñoom yàgg nañ koo def. Waaw, yàgg nañu door équipe bu ñëpp di coow. Waaw, mais sur niveau nag instant bi nii nekkatul Afrique quoi, dañoo war a dem ci ay Europa yi nii, yaa ma gën a ay yaa ma gën a xam quoi, mooy loolu. Waaw.
Ñun Afrique lañ bokk.
Waay waay waay, Afrique lañ bokk, mais ñun duñ seen niveau, duñ seen niveau. Billaahi, ñun gars yi Sénégal moom, gars yi ñu nekk fële sax dañ la koy wax. Boo nee Sénégal laa dëkk rek dañ lay fan. Ñoo fi nekk équipe boo xam ne yaa ma gën a xam, équipe yabuñu quoi. Waaw, équipe yabuñu. Démb nag ñu bari nag gëmuñu woon ne Sénégal mën a doon Angleterre, parce que gars yi gisoo sa ñu bari di koy estati. Waaw, ay benn benn ngay gis ñu koy estati, koo ci wax mun la mooy loolu, ay Bellingham, Rice, kuy Rice. Ñun suñu joueurs yi nekk Angleterre démb ñoo doon dugal. Waaw, ñun affaire du loolu daal, affaire daal fit la rek. Te ñun ku ñu xam-xam ne ñun ay lion lañ, ay gaynde lañ quoi. Waaw. Non, Aliou Cissé dafay dafa nekk nit ku nekk ak loo xam ne mooy sa wërsëg quoi. Waaw, nit ku nekk ak loo xam ne mooy sa wërsëg. Pape Thiaw, bien vrai que ñëw na, mais instant bi muy góorgóorlu, amagul défaite. Deux nuls je pense la am, ak li des lépp ay victoire la. Su ma juumul 22 matchs lañu joué sans défaite quoi. Waaw, mooy loolu. Kon équipe bi daal luñ ci gën a xam daal, mi ngi avancé, mi ngi avancé ndànk-ndànk. Te Aliou Cissé, même Sadio Mané bu ko gars yi wax, ndax yooxuloo na fi suñu papa yi ak suñu yaay yi de. Waaw, man moom man kottante naa fi koo xam ne sax dañoo xuloo woon ay at. Waaw, jour bañ jëlee coupe du monde.
Ay at toog ay ngay at.
Coupe d'Afrique ay at waxuñu, waaye keroog kottante nañ ba ñu kottante sax tey wuñu ko. Waaw, nga xam ne football moo mën loolu quoi, football moo mën loolu. Te buñ jëlee coupe grâce à Aliou Cissé, mais ñu ci bari ñi nga xas Sadio Mané naan ko mën ngaa toog, mën ngaa ibbi dem ibbi daara dem jàngale ji nangam sangam, loolu lépp jaru ko fi. Sénégalais ñun, waaw, ñun moom xamee nañ ne ñun duñ gërëm ñamu daaw quoi. Waaw, ñun sénégalais ñun xamee nañ ñun duñ gërëm ñamu daaw ak i nitam. Maa ngi gis ci Instagram bi sànq gars yi di ko classe quoi, naan ko mën ngaa ibbi daara nga dem jàngale ji. Luy loolu, parce que yooxuloo na fi papa yi ku nekk de, ñu waxantee dëgg rek. Waaw, mooy loolu de. Waaw, yaa ma gën a xam maamu ku nekk kay. Ok, merci.
Cissé Ngari maa ko wax, parce que Aliou Cissé li mu def Sénégal kenn mosu ko. Histoire football bu amee, xoolal histoire football bu amee fii Sénégal damay dem, parce que Aliou Cissé moo fi ne. Sénégalais yi nañ gore wax li am, mais pourquoi duñ ko wax? Sénégalais yi nañ gore, maam ñi leen defal teranga ñu koy wax, mais benn fër rek ñu ne mosoo def dara, loolu c'est faux. Loolu laa amoon li ma si wax. C'est moi Cissé Ngari mooy jox coupe d'Afrique, maam moo teral Sénégal quoi, mais wan loo fi ay doon wane.
Cissé Ngari jël ko. Waa ji daf ñoo romb ci débat bi rek moom siif.
Waaw, delloo nañ la.
Mais yow saa ngi sol sa maillot, xanaa démb da nga doon supporter.
Ah waaw, gis nga. Ah, xanaa kontaan rek, macha Allah. Non, waaw, baax na trop sax, macha Allah.
Mais yow xam naa ne nga bëri kersa, mais yow Iliman Ndiaye démb taxu koo dox de, on dirait wala?
Non, baax na, parce que xam nga tey lu mu doon toog baax dafa bari tamit. Te tamit équipe nationale Sénégal bokkut ak nga nekk sa club. Boo ñëwee mën nga def benn performance boo xam ne mooy loolu yeme maay na, waaye démb daal xaw na doxal tamit. Nañ leen encouragé rek, incha Allah léppay baax si kattanu Yàlla. Non, loolu yëpp du si garaaw quoi, parce que booy ñu ngi def lu nice, ñu ngi fee lu rafet. Nañ leen ñaanal, jàppale leen, kan bii di ñëw ñu andi ñu coupe d'Afrique rek, loolu la ñu ñaan Yàlla quoi.
Delloo ziar.
Yaa ngi wane mbégte de.
Billaay, kontaan rek, kontaan, macha Allah. Yuuxu daa jóg fi nga ko foogeewul.
Loolu moo ma kontaan loo quoi, yuuxu daa jóg fi nga ko foogewul. Waaw. Billaahi.
Gars yi li ñu fubal moo la bett wala?
Liñ ma football bett na te et puis neex na ma. Kontaan gi ma kontaan ci équipe bi, c'est la première fois. Billaahi wallaahi. Xanaa joué, gëm sa bopp, bañ a am complexe. Loolu moo ko gagné quoi. Te jàppoon naa ne man bii sax dafa ma bett en fait. Li ñu am ci moom dafa ma bett. Waaw, mbégte gi daal def naa mbégte gi mu ci am aw ma koon sax ci Coupe d'Afrique bi. Billaahi.
Li mu nekk revanche wala?
Loolu la, revanche bi ak li gars yi doon xaar dafa da ñëw le contraire, mooy loolu.
Mais absence su Sadio Mané si ñaari match yi, rawatina démb, est-ce que feeñ na?
Feeñul. Champion la nag, ndax gaynde la, def na lu ne te ji nañu lu ne, mais feeñul ci quoi. Te lim def nii dina tax ñi gën a xam booy yi quoi, voilà.
Mais am na ñu koy commencé di taf photo naan mën ngaa defi lii, mën ngaa dem jaayi mango, mais yow, mais reconnaissance bi yenn ci Sénégalais am aussi.
Yow yaa gis Sénégal comme du taf photom, da nga ko gis? Amul, amul ku ñu loo def ñu indi contraire bi. Tey bu saa yu ñëwoon suyewul sax, da ngay dégg ku ne mënoon na bañ a ñëw. Waaw, ba mu xamee ne bu ñëwee du suyee, mënoon na bañ a ñëw. Même bu ñëwoon tamit suyee tamit, di nga dégg ku critique. Mooy loolu, mënul ñàkk. Sénégal moo doxee noonu.
Mais lan mooy différence su Pape Thiaw ak Aliou Cissé si côté tactique bi, lan mooy différence?
Ii, bëri na, bëri na. Ay la, kii day dégg te kee du dégg.
Nga li différence Aliou Cissé ak li différence si Pape Thiaw ak Aliou Cissé?
Foofu laa yem. Kii day dégg boo waxee, kee boo waxee du dégg. Kee moom boppam rek a ko doy, kenn du conseil. Te Pape Thiaw day déglu ñëpp, xeebul kenn. Waaye day déglu ñëpp, xeebul kenn. Kee du dégg, daa dëgër bopp, il est têtu.
Nga ne dafa la
Dëgër bopp.
Mais xale yi, génération bu bees bi, boo xoolee Sabali ki dugal troisième bii bi, xale la, génération foot la nekkoon.
Kaay ma wax la, Sénégal na léegi football dañ koo jàng. Gis nga ni nga téye woon sa kii, nu mu tuddati, ah, nan laa ko mën a waxee, ni nga jëlee sa métier bi doon ko jàng ba am ci say diplôme di ko def, ñoom noonu la ñuy jàngee jeu bi booy léegi. Macha Allah, boo xoolee football bi léegi dafa avancé. Jërëjëf, ciao, bonne journée.
Aliou Cissé, loo bëgg a wax?
Suñu diggante ak Angleterre, match bii ñuy tiitaroo, ñun démb lañ waroon a dool Angleterre. Match bi match amical la. Est-ce que ba ñu war a dóor Angleterre du tey. Man victoire bi taxul ma ji ma wax Pape Thiaw nii wala Aliou Cissé, mais man sama défendre Aliou Cissé la, parce que Sénégal dañu bëgg a taxaw ne Aliou Cissé mooy loolu, te histoire football mënuñ ci bind loo xam ne jiitu luñ ci tey Aliou Cissé. Kon nañ di wax Aliou Cissé merci, doo ko wax liñ bëgg quoi. Man damay Aliou Cissé seul lay défendre. Man citizen di Gambian people, mais fédérateur sénégalais dëgg moo fi bàyyi. Est-ce que comprendre? Maanaam Aliou Cissé, ñun moom lañ jox bopp. Bu ñuy bind histoire football tey fii Sénégal, Aliou Cissé moom la ñuy jiital ba pare. Loolu na ko Sénégalais yi nangu. Man sama doom baay la, sama c'est moi Cissé Ngari, sama juróom-ñaari maam Cissé lañ sant. Ñun lu ñu bokk day ñëw, parce que Yàlla ànd ak ñun, mosu ñu doon ceddoo. Est-ce que comprendre? Ñu tuub ñëpp, ñun ñoo leen tuubal, ànd ak Yàlla. Kon ñun fu ñu dem day dem, Aliou Cissé day dem. One love nijaay.
Waaw, Cissé Ngari.
Match bi nu ma ko gisee, kontaan naa si trop, kontaan naa si Suéri, kontaan naa si Pape Thiaw. Lu mu teg baax na trop. Waaw, football nañ ci jàmm, booy respecté nañ seen kii, nu ñu koy waxee sax, waaw.
Mais lan mooy différence Pape Thiaw ak Aliou Cissé?
Mais ñoom ñaar ñëpp jàmbaar lañ, parce que Pape Thiaw, boo seetloo, ci gannaaw Aliou Cissé la newoon, n'est-ce pas? Kon nag bu ñu demee ba Aliou Cissé jógee fi, Pape Thiaw nekk fi, lu ñuy def lu dul ñaanal ko rek mu gën a góorgóorlu quoi. Mais ñoom ñëpp jàmbaar lañ, parce que Aliou Cissé def na fi lu fi kenn defut, indi na fi Coupe d'Afrique, war nañu koo xalam moom. Waaw, gore, waaw, parce que dëgg la, parce que Aliou Cissé ba muy dajee Angleterre boobu daa fekkoon mu am ay manka wala du dëgg, waaw.